Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Franc tamit ci bëre simple gis nañ ni moom tamit wàcc na, jël na, mais dernière fois bi nga xamante ne génn na, Serigne Ndiaye moom moo ko daan. Franc tamit xar kanam bi mu wane ren ci bëre dóor bi, noo ko gisee?
Waaw, Franc amatul lu muy prouvé si bëre simple. Franc amatul lu muy prouvé de, def na si lu nekk, jàmbaar la. Moom mun na bëre saison ba saison bu jeex du daanu booy xool. Mais keroog foofu noonu booy xool dafa xaw a juum. Doo am ndam bu rëy bu mel ni daan Sokh.
Feesal stade.
Feesal stade bu mu fees dell, ànd ak coow bi. Semaine bii di ñëw nga naan da ngay bëre ci simple, warul woon bëre ji. Mais xam nga tamit njuum te mënut a ñàkk. Ak xelu xale da ngay naan lii rek la ba mu doon loolu, fekk na loolu moo lay escanté. Bu nekkoon maanaam keroog du ma bëre ji, mais champion la. Serigne Ndiaye war naa mën a daan keneen ku dul Franc, te Franc fu mu fekkoon Serigne Ndiaye da koy daan. Yi ma seetaan yëpp, Serigne Ndiaye Franc da koo daan, te Franc daan na ko si bëre dóor. Mais làmb nii la, lii mooy neexal làmb. Làmb ay daanante la rek. Fii kenn mënul kenn. Ku yàlla àndal rek yaa fi nekk, ku yàlla ànd ak yow tamit da ngay toog rek muñ te xam ne yàlla mooy maye, mooy xañee.
Ok, bi ngay préparé sa combat ak Forza, moom mu ngi doon préparé combat ak Tyson 2. Fekk naa leen olympique yéen ñaar. Olympique club. Amaan na adversaire ba nga doon préparé muy Forza. Franc mi lan moo ko dugal ci Forza? Comme ça waay la, est-ce que mën na daan Forza?
Waaw, Franc yàllaa ñu boole. Est-ce que xam nga ne Franc tase nañu làmb ñetti yoon bëre si bëre simple mu daan ma. Mais Franc kenn moo ñu boole, muy Edouard Dimle, sama doomu ndey te mu dëkk Joal.
Waaw, dim la jox.
Kooku ku ma jàppaloo rek dama koy jàpp, ku ma bàyyiloo aussi tamit dama koy bàyyi. Yàllaa ñu boole, moom moo tax sax ma dem olympique. Man xalaatu ma woon sax ndax naa ma sa dugg olympique entraîné. Mais Franc war naa mun a daan ku dul Forza sax.
Ku dul Forza, Franc mën na la.
Mun na laa daan. Franc moo ngi si yoonu làmb. Donc Forza champion la, mbër waa dala. Mais tey jii bu may ñaanal, damay ñaanal Franc, yàlla na ko yàlla may ndam, ndax moom laa gën a xam, moom laa gën a miin, moom laa gën a jege, te sekk nañu ay relation, ñuy defarante ay teranga. Kon dama koy ñaanal yàlla combat bii di ñëw nii mu am ndam si kaw Forza, ndam bu leer nañu.
Ku dul Forza, Franc mën na la daan. Ci lan nga ko teg? Ci bëre bi, ci xeex, ci doole, wala ci gën a nekk xale?
Waaw, non, Franc moo gën a nekk xale. Franc moo gën a nekk xale, moo gën a compétir booy xool. Te Franc mbër waada la.
Franc, Forza, ku dàq bëre?
Franc Forza, non, Forza champion la. Forza telewul bëre de. Xanaa xamoo Forza dafa toj bëre simple. Forza jamono yi muy toj bëre simple, ñun ñoo ngi toog nii di ko seetaan. Forza mooy lu ma la wax ba doon na dépasse si làmb fii bu yàgg. Dakar yenn mbër dañ koy daw, mais Forza fu Balla Gaye taxaw tey ji dafa doon taxaw, fu Gris Bordeaux taxaw tey dafa doon taxaw. Mais xam nga làmb mooy lu ma la wax, dafa am ku mu am ndey, ku mu amul ndey. Ba pare yenn promoteur dafa mel ne dañoo ragal yenn mbër yi. Promoteur yi ñoo yor seen xaalis nag di tëgg de. Yow làmb bu njëkk ay ñoom génération ñoom Tafa Gueye, da ngay gis mbër mu toj léegi léegi ñu boole la ak roi des arènes nga dem bëre jeeg moom. Mais léegi loolu amu fi. Léegi moytante bi, teggante bi. Mais Forza ko xool xam ne champion la, mbër waada la, ku Fass am si moom yaakaar la, ku Bargny am si moom yaakaar la. Di nuyu aussi tamit Pape Mayel Diop, day sonn si moom di ko jàppale. Mais man Franc nag mooy suma xarit, mooy suma am di jàmm. Moom laa yéene ndam. Waaw.
Gis nañ ne deux derniers combats bi day xeex xeex bu jaar yoon, moom Franc, digganteem ak Tyson 2 xeex ba jaar na yoon, digganteem ak Sokh xeex bi jaar na yoon. Mais est-ce que ku yooyu mu doon dóor adversaire yooyu noonu mën na daaneel Forza? Est-ce que war na xeex ak Forza?
Bañ a xeex Forza. Franc boo fi indi woon ku fi daa ko xeex, Batlin si sax day xeex ak moom. Forza balaa mu koy daan day xeex moom mu pare, du ñëw rek jàppanteeg moom. Non, kon laa du neex ndax ay millions lañ leen fay.
Il faut mu xeex ak moom.
Non, il faut mu am raag ba pare combat boobu, loolooy neexal combat ba pare, jàppante ba pare, kuy daan soog a daan.
Xeex bi mbaa wóor na ci Franc?
Bañ a wóor, lu tax wóorul? Franc mun na xeex ku dul Forza sax.
Bu jëlee ko nag.
Bu jëlee ko tamit dara mu résister rek. Man maa ngi nii, Forza daf maa dóor, daf may dóor timis ba 23 heures, teewul war ma.
Waaw.
Damaa ñëw gëm rek jàpp daan, ñu xeex xeex bu métti, mu demee ne ma si xeex bi nag, franchement parler, ma nax ko si bëre daan ko.
Te loolu nga bëggaat daal, moom bu mu daw xare nag.
Non, non.
Xeex xeex metti jàpp daan.
Non, Forza doo ko daw. Forza ndaanaan la te Forza du dawal mbër. Forza moom loo ko bañ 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 bañ, moom am na fit, ñame na, mbërëngaan la.
Mbërëngaan.
Waaw, mbërëngaan la moom, wax dëgg fa yàlla.
Ok, loolu am na solo. Léegi balaa ma jeexal ak yow, foog ma waxtaan ak yow ci combat yi nga xamante ne taxaw na. Combat Reug Reug Sa Thiès, noo gisee combat boobu?
Ah, combat l'année.
Combat de l'année.
Waaw.
Moom mooy meilleur combat.
Mooy meilleur combat. Combat boobu làmb si lay dekkiwaat. Est-ce que xam nga loolu?
Déet waay.
Ah, bilaay walaay, làmb si lay dekkiwaat. Xam nga Reug Reug pare, Sa Thiès pare.
Waaw.
Ñu war a bëre arène nationale, ki dogale aw nii, ki dogale aw nii. Làmb boobu day neex, Lamine.
Day neex.
Làmb boobu sponsor yi sax dañoo war a ñëw jàppaat si làmb gi.
Ah.
Ay Orange yi, Tigo yëpp dañoo war a ñëwaat, ay Wave ñoo jàppale si làmb.
Waaw.
Ndax làmb boobu dafa war am sponsor instant ñu toll nii.
Waaw.
Ndax combat booy xool, combat bu rëy la, comme combat Modou Lo Balla Gaye la may fàttali bu njëkk mi. Combat bi mooy meilleur combat.
De l'année wala de l'histoire?
Moom mooy doon meilleur combat laa la si histoire làmb Sénégal booy xool. Ainsi moment yi nii toll dëgg. Ndax Sa Thiès def na ay palmarès bu rafet si làmb. Rawatina Reug Reug dafa ñëw tëj bëre simple, tëj champion d'Afrique, dem defi NMA, yàlla may ko ay combat bëre dóor ba léegi daanoogul. Kii ñii di naan Sa Thiès moo ëpp doole, ñii di naan Reug Reug moo ëpp doole.
Yow lan nga wax ba kala yow?
Non, ñoom ñaar ñëpp am doole, ay ndaw lañu. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu, ku jum daanu.
Ndax Reug Reug war na xeeb Sa Thiès?
Non, bu mu ko xeeb, bu ko xeebee waa Caaroy jooy de. Non, bu mu ko xeeb de.
Waa Caaroy dinañ jooy bu ko xeeb.
Waaw, bu ko xeebee, non, bu mu ko xeeb, na ñëw jox combat bi cër rek. Reug Reug mbër la, champion la, ñu nekk si ay ginnaawam tamit duñ nelaw di ko naaguloo. Non, non, non. Sa Thiès tamit xale la, am na doole, bërekat la. Kon na ñëw aw fu mu doon aw rek, ñëw teey, jox mbër mi àkkam, jox ko cëram. Ku yàlla may ndam ñu xam ne noonu la.
Ku dàq bëri ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ay champion la.
Ah, mais dàq bëri day am de.
Non, ñoom ñaar ay mbër lañu, ay champion lañu. Ñoom ñaar yëpp mën a bëre moom, wax dëgg fa yàlla.
Reug Reug lan la ëpp ci li muy bëre?
Reug Reug day naax, day plaqué. Waaw, lu si ëpp loolu da koy bëre. Reug Reug bu jàppee sa ngem tamit da lay zongale. Sa Thiès lu si ëpp moom tamit day jàpp sa ngem jëm laa mbooti, mbaa mu jëm laa xandal wër na noom. Ñoom ñaar daal ay mbër lañu, ay càppaacoli lañu. Làmb bu neex ngay gis daal, ku yéex doo am place ci stade bi de. Waaw, garçon bu doon jaay ticket bi 100 000 sax, gars yi dañu koy jënd dugg, ndax combat bi moo ko jar quoi.
Reug Reug Sa Thiès ak Balla Gaye, kii kan moo la dàqal ak Balla Gaye Boy Niang?
Non, même tamit bo Reug Reug Sa Thiès moo ma dàkkal, mais tamit Boy Niang Balla Gaye boobu tamit combat année la de. Boobu day neex de, ndax booy xool Boy Niang dafa dugg Pikine, Géejawaay, daan fa presque ay mbër yu bëri. Daan fa.
Ñu bari kay.
Daan na fi ñu bëri daal, jarul mooy lim seen tur yi sax. Mais daan na fa ay mbër yu bëri, tasanteeg Lac de Guiers, Lac de Guiers feneen na ko. Mu jógee foofu ñu joxaat ko Balla Gaye. Kon combat bu neex la daal pour man. Mais bu gaa yi naagu de.
Bu gaa yi?
Ma ne gaa yi bu ñu naagu de.
Yéen gaa?
Bu ñu foog ne Balla Gaye dafa jeexal de, Balla Gaye jeexalul de.
Ngeen gaa ñooy naagu Boy Niang war waa Pikine.
Comme sénégalais yi naan boo Balla Gaye dafa jeexal. Non, non, man gisuma loolu de.
Kon xaajalul.
Xaajalul. Balla Gaye dépassé na comme ni mu doon bëree bu njëkk naan ay 2 minutes laa lay may ñëw ñëw bëre ak yow mu jeex. Balla Gaye dafa am ñu nekk si ginnaaw, te Balla Gaye lu koy topp si mbooloo toppul benn mbër fii Sénégal. Non, instant yi dépassé na fu muy ñëwee di naan ay 3 minutes, ay secondes. Day ñëw teg ko si yoon bëre, lu ko yàlla may mu jël, mais ñëw fii wanteer comme ni doon bëre bu njëkk. Non, dépassé na loolu instant yi toll nii, day ñëw cons. Waaw, jël temps, ndax lu koy topp aussi tamit ay nit bu ñu lay topp bàyyi seen lépp, yëkkati xaalis bu weex tal di la jox. Aussi tamit Non, lu ko yàlla may si làmb instant yi toll nii may ko benn mbër.
jàpp naa li ko yàlla may mayu ko kenn.
Nañu wax dëgg rek, lu ko yàlla may si làmb may ko kenn. Waaw.
Léegi nag yow ko sa adversaire instant bi?
Man sama adversaire jarul ma koy tudd tey jii, Lac de Guiers amul combat.
Lac de Guiers man.
Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 gënumaa baax palmarès. Lac de Guiers lu ma def si làmb defu ko. Nañu wax dëgg rek. Te man damaa dugg Géejawaay daan fi Elton. Tey jii Balla Gaye bu amuloon combat man dama koy dëkk, ndax damaa daan Elton te Elton moo si Balla Gaye. Mais dama xam ne Balla Gaye dafa nekk si ñaari avance, moo tax bëgguma koo laaj. Mais Lac de Guiers 2 sama combat ak moom dafa normal, dafa war a ñëw ñu bëree. Làmb gi amul lool, bu nekkoon loolu kon Yékini du may booy chance. Te Yékini lu mu def si làmb booy xaaj bi xaajat defuñu ko.
Kon lamb bi ñu ñoo mayante xaalis na ñëw ñu bëre. Gis nga Lac de Guiers dafa nar a nekk fii di taamu si carrière am ba dooleem jeex. Affaire yi amatul taamu, nañ ñëw ñu bëre. Ay ñoom Moussa Ndoye boo yooyu noonu.
Waaw.
Waruma laaj sax Moussa Ndoye, ñoo ñëpp maa leen gën a baax palmarès. Mais dafa di ñooñu amuñu combat te ay naataangoo lañu. Yékini Junior tamit moom tamit mbër moo ko wax mun na du bëre ak moom. Te loolu rafetul pour man. Ñu ñooy mayante xaalis, nañ ñëw ñu bëre.
Waaw.
Lac Rose amul combat, ñooñu ñëpp combat bu neex la pour man.
Waaw.
Ñooñu ñëpp combat bu neex lañu. Mbaa nga xool booy ba fi gën a ës.
Ñu jox la.
Ñu jox ma ko. Boobu Ah, loolu laa gis de.
Defaral. Kontaan naa ci yow.
Non, maa gën a kontaan. Maa gën a kontaan ndax yow yaay borom looro.
Waaw, maay borom.
Ana sama yumpaañ nag baa ma ngi lay topp.
Mu ngi fa, waaw.
Kontaan si yow, yow jàmm rek ngay am.
Jaajëf.
Ndax ba nga ñëwee ba léegi da ngaa dundal làmb. Lamine yàggoon si làmb de. Mais yàgg sa copain Babacar da ngeen fee def jéego yi rafet si làmb.
Dëgg la.
Tey jii man nu ma toog chaque jour saa su ma connecté woo dinaa dugg say vidéo.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.